لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan ci Yàlla jotaay bi, Yàlla ko Yàlla bokk ci jotaay yi mu nangu. Di toog ci fekk bi sama ziyaar ak sama ñaan ci sama bay Ousseynou, Yàlla Yàlla yokk ay leer. Di leen jot li nuyoo xalifa bi Seydina Baye Abdoulahi, Yàlla na fi yàgg saa wér, moom ak njaboot gi yëpp. Di leen nuyu yéen mbooloo mu tedd mi, waaye di jiital ci nuyoo bi sama imam muy Serigne Ibrahima Diop Laye, mooy ko am kóllëre ku takkoo woon ak sunu baay Chérif, ba tey Yàlla dogal mu nekk imam ci dëkk bi, muy cër bu am solo, yàlla na ko Yàlla jàppale. Ñu ngi lay gërëm seen imam, di la sant, di rafetlu sa taxawaay ak sa kóllëre. Di nuyu kilifa yu tedd yi fi teew, waaye bu ñu ko tegee ci loxo Baye Ñamba dana matal mboolem ko fi toog. Di beral nuyoo suñu meeru dëkk Mamadou Samb, di ko ñaanal ci taxawaayam, Yàlla Yàlla woyofal yépp. Di jël ngërëm bi di ko teg ci loxo Maguette Seck ñu jiite pour baax, di ko ñaan mu jël ngërëm loolu tegal ñu ko ci loxo président Libaas Colonel. Di am mbégte ci seen taxawaay. Man sama xol sedd ndax li ma bëggoon yéen a ngi ci, te li ma bëgg moom la Chérif bëgg, te xam naa ni Chérif rek ngeen di noyyee. Macha Allah, Yàlla nu leen Yàlla fay seen taxawaay. Ku déglu kàddu yi, seetantal démarche yi, xam ni lii yoon fi Yàlla yónni woon moom la bëgg. Kon nag sama ko sedd na, bu fi yëf yi yemoon sax man am na satisfaction. Yàlla nu leen Yàlla fayal. Ñaanal yaakaar bay ñi nga xam ni seen yaay la, seen bàjjen la, seen lépp, te itam mu yàgg liggéeyal diine ji nag, sonn ci lool. Ku am mérite la, li tubaab tudde mérite, ku ko am la. Kon nag yaakaar bi Yàlla na ci yàgg loolu, dañ lay ñaanal nga am wér. Di ñaanal Mama Chérifa Adja Yàgge, seen kóllëre ni ko koy fekk waxe lu yàgg, seen taxawaay lu rafet la. Ñoom seen jihaad dañu boole jaamu Yàlla, jël seen alal di ko def ci diini ji. Kon nag taxawaay boobu Yàlla na yàgg te sax. Dañu xol seen na buy yéen itam teraanga bii xale yi def jëm ci yéen, bu Chérif ñëwaat da koy fekk ci, ndax xam na seen taxawaay ci diini ji. Yàlla na leen Yàlla fayal. Di ziyaar suñu mbokk Mbàkke, sa doomu ñu koy waxee ci sa mbokk moomu Mbàkke ndax kay ñu ngi koy ziyaar, di la ñaanal yow.
Na la Yàlla fay. Aïcha, jërëjëf, yal na la Yàlla barkeel. Ami konte njaboot gi yëpp ñu ngi leen di ñaanal, di dalal daara ji ci nuyoo ak ziar seen taxawaay ñoom itam, day jigéen ñi ak góor ñi ak mboolem ci toog. Waaye sama waykat yi, Seydina ñoom, jërëjëf ci sa taxawaay yow itam, kilifa nga ci njaboot bi, waaye itam xam lu woon daal libaas ñaan, jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Ndax noonu mbay fekk laay, yal na la Yàlla fay. Macha Allah, da lay faral te yaa ngi ci, yaa ngi topp, yaa ngi boole, yal na la Yàlla fay. Bay Ngalla, jërëjëf. Bay Ngalla, jërëjëf. Bay Ngalla, jërëjëf. Yaa bay fekk seen taxawaay bu am tegtal loo xam ne macha Allah, taxaw ngeen, rafetal ngeen loolu nag, Yàlla yàgg ko tax kontaan nañ bu baax. Di wax ne maa ngi ànd ak sama soppe, sama rak Seydina Idrissa Laye, di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ko ñaanal lu mu yéene ci diine maamam bi, Yàlla na dem ba teg ci loxoom, parce que bay yaay war na ma sëy sant bi. Jërëjëf. Li ci des nag mooy damay ñaan ak teew. Li tax may ñaan teew, nit bu dee responsable dafa war a xam ne responsable jël ay matuwaayam yëpp te ñu toll ci jamono Yàlla daf ñu natt muy man, moo xam Idrissa la, moo xam Baye la, moo xam keneen, semaine bu jot lu mu néew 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 lu ëpp 100 nit ñu muy dëkk. Ndax dégg ngeen moom, lu ëpp 100 nit ñu muy dëkk, te 100 nit yooyu 80% ñun lu nu wax mu àgg ci seen xol. Su fekkee ni nag loolu am na, ñun waruñu leen di teg, duñu leen di war a wax li leen di jëriñ ci àdduna, li leen di jëriñ ci àllaaxira. Loolu mooy sunu mission. Mission boobu nag dama gis ne léegi bari naa la kuy woote mbirum diine, te boo toppoo ba ci biir lay xew xool lañ mujj. Ndax dégg nga li ma wax, boo toppee ba ci biir ci foo lay mujj, te turu diine la ñuy mujj. Man nag heure bi ma tardé, mbooloo mu bari dérangé wu, mbooloo mu néew dérangé wu. Li ma ñor mooy li ma tax a jóg, doon ko ñaari nit la ñu jaamu ci Yàlla, ndax quantité ak qualité bokk. Ñun nag qualité la ñu bëgg, bëgguñu kat, bëgguñu ko. Su ko defee loolu nga xam ne suñu cër la muy wàllu responsabilité, bu jotee bu ma leen fekkee loolu mooy sama bàyyi, bu nekk heure 5 heures ak lu mën a xew, bu jotee ma ñëw, kenn du ma dugal ne defe naa ne bi ñu ñëwee dama rek nañu ñaan jeex. Lii nag principe la yu ñuy dundee ñu ba loolu ñu gëm, di ñaan Yàlla yi mu jàppale ñu ci. Te du am sens nga woote ci ñu ñëw àll am ñoo xam ne jël nañu seen temps ba mu neex leen, yow nga toog ñu ni nañ leen xaar. Loolu muy def du tegu de. Na ko bàyyi xel ki ñuy wax laa waxtaan loo jox ko teg nit ñi tëdd di nelaw, moom du nelaw ba 3 heures du matin, téere ko mu xam mu koy ubbi di lëndëm lan la war a teg lu tëkku ci loxo nit ñi. Kii sonn na ci loolu, ñu ñëw di ko tardé ci ay 30 minutes, c'est-à-dire Moom 60 000 fayu ko caaxaan tax ñu yóbbu ko ba mu am 30 000. Xam nga loolu jàpp taxul waaye xam ngeen lu mu tax nit ñi da ngeen di séddale ñeent. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Ibrahima yaa ngi dégg. Wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu yadri. Ñett ñi ñoo am. Moo tax ngeen baal ma bu kenn jóg ba xale yi ndaw bu ngeen toogal bu dee perte bi téye leen ko ci la bokk na éducation gagnant ku am xel doo koy sax. Ñeenti nit ñoo am. Dafa am ku am xam ne xam na nañ seen la nit ko kooku bu la jiitoo àndal ak moom noppal ginnaaw bu ko jiitu ko xam ba pare xam ne xam na day jëf jëf ci sel bu nekkee ci sa kanam rek toppal ginnaaw boo ko jiitoo rek musiba am. Koo xam dafa xam mais xamul ne xam na kooku day nelaw dañ ko yëg nekk xam. Am koo xam xamul te moom xam na ni xamul su boobaa kooku dañ koy xamal dañ koy jàpp. Am koo xam xamul waaye dafa yaakaar ni xamul kii day alal àdduna ku mu jiite sa àdduna yàqu. Te lii nag may wax dafa bari ci jàmm ñi xamul yaakaar ni xam nañ. Daanaka soo ko seetloo bu ñu toogee fu ñuy waxtaanee Yàlla sax du ñu déglu parce que ñoom ñoo gën a xam sax kiy wax. Tey dañu dem ba ci ñaan ko nit nag soo ko ci ñaanee performance bu mu def doo ko accepté bu nit ñi dee sax soxla ngay tax. Soo ko defee sunu waxtaanu tey ci tënk la ma waxoon yoon ci ba ak situation ba ñu ko fekk defe naa dama ubbi ne leen incha Allah dina neex de loolu laa wax defe naa neex na de loolu laay waxaat tey bu soobee Yàlla dana neex de.
Wallaahi dëgg la.
Waaye dana neex lool xam nga lu mu jub jub ngërëmal Yàlla ndax lu xumba lu nekk ñu ni neex la bu Yàlla kontaanul neex. Kon li dafa mën a tënkal sunu waxtaanu tey bi machiatillah xawla sayyidina Isa qudwatan lishabab almuslim ay li am.